Beeg RFM, ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ñu tàmbali xibaar ni ñu ko waxee, ñibbi si premier ministre Amadou Ba, candidat bu woon bu Benno Bokk Yaakaar ci élection palak njiitu réew yi fi woon mars 2024. Ginnaaw kon lii di daanu gi, ab diir mu nekkoon bitim réew, ñibbisi na démb ba mbooloo mu takku di ay ñoñam ak ay farandoom teeru ko foofu ca Diass, ca aéroport international Blaise Diagne.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wàllu dem ak dikk bi, BRT bi di bus rapide transit Sénégal, ginnaaw dalloo gi, dawal gi ak it yab gi ñeel yi client dem ak dikk dina tàmbali ndànk-ndànk. Li ko tàmbali ëllëg ci àllarba ji lay doon. Ci 23 station nag, 14 ya ñooy tàmbali liggéey bi, ya des ñu koy amal ndànk-ndànk. Directeur général CETUD ni waxee, Thierno Birahim Aw, ñu teewlu ko Salimata Aw.
Bu ñuy lancé exploitation bi àllarba, incha Allah, ministre bi buy tijji service yi, 14 station moom la ñuy joxe pour opérateur bi mën ci def dem ak dikk ak bus yi nga xam ne nii bus électrique la yu ñu jagleel BRT bi.
Kon am na station yoo xamante ne duñu tàmbali.
Donc fii, voilà, fii léegi fan loolu dañ ko def noonu pour tàmbali. War na des juróom ñetti station. Benn am na benn boo xam ne pare na mais duñ ko exploité. Am na juróom-ñetti station yoo xam ne dañuy continuer def liggéey bi ba mu conforme, ndax lépp lu ñuy def rek dafa ànd ak ay critères yoo xam ne nii critère sécurité la. Bu demee ba conforme ba war a mën a jël ay usagers, autorité administrative bi, gouverneur mooy ànd ak commission régionale de protection civile, ñëw saytu ko, jox ñu autorisation yi. Donc na ngeen jàpp rek ne 14 station la ñuy ibbi.
Mu nekkoon directeur général bu CETUD, Thierno Birahim Aw. Ngeen baal ñu ci élément beeg dogin wi, waxtaan wi mu doxoon diggam ak Ibrahima Diamé. BRT bi kon, ngeen baal ma, wàllu pétrole ak gaz bi ak exploité gi, ab yenu jàppoon dara soppeeku wu ca. Muy kon mètre cube bu njëkk bi ci wàllu gaz, ñu ngi ko xaar ci njeextalu atam 2024 bi. Pétrole gi moom ci 6 weer yi njëkk. Loolu directeur général bu Petrosen Trading et Service moo ko xamle. Moom jàpp nañ li ëpp solo nag mooy fexe valoriser, jëmmal li nga xamante ni mooy exploité gi ñeel yooyu ressource. Salimata Aw.
Projet bi ñu tuddee que Sénégal Fertilizer Company dafa bëgg suuxal li nga xamante ni moom mooy gaz bi ñu gis ci waaxu Sénégal yi. Projet bi nag ñu nar ci amal ab usine urée, maanaam ferñeent yi nga xamante ni moom la ñuy jox suuf si ngir mbay mi gën a mën a ñoŋ. Ñu sukkandikoo ci directeur Petrosen ni usine bi dina dimbale bu baax ngir ñu moom suñu bopp ci wàllum ferñeent yooyu. Manar Sall.
Dafa am benn projet bu am njariñ pour Sénégal, buy projet bu porte ci engrais. Xam nga, ku wax souveraineté alimentaire, ku wax ba nga xam ni doon nu soxla ci importer lépp lu ñuy lekk, ça veut dire que ni doonu soxla produire ko fii localement. Tey boo xoolee Sénégal, engrais yi ñuy utiliser yëpp dañu koy importer. Boo xoolee pour urée bi rek, dañuy chaque année daanu importer lu mat 70 000 tonnes ba 100 000 tonnes de urée par année. Malgré ça, état bi quand même dafay obligé di subventionner engrais boobu. Donc muy lu mat 40 milliards yoo xam ne état bi na ko def chaque année pour permettre paysans sénégalais ñu mën a jot ci engrais boobu.
Programme bi nag di bu gouvernement bu Royaume-Uni nga xamante ni dina gën a mën wane phosphate bi nga xamante ni moom la ñuy am fii nii ci Sénégal.
Boo amee ay ressources naturelles, muy pétrole, muy gaz, au-delà de li nga si mën a am soo ko jaayee, li am importance mooy nga mën ko transformer, valoriser au niveau local, c'est-à-dire fi nga nekk fii Sénégal. Donc loolu na ni si loolu projet boobu noonu nekk pour que ñu mën a doot nu soxlaa ci importer suñu gaz, au contraire suñu engrais ñu mën ko exporter. Donc am na benn usine bu mag bu ñu bëgg defar au niveau de Ndayane lay nar a nekk.
Jàngat nag yi ñu def dëggal na ni usine bi ñu nar a amal war na fee mën a ne. Petrosen nag nar a joxe ci marché sous région bi, bu Europe, wante itam bu États-Unis ak Brésil.
Salimata ju koy gërëm. Ñu amoon yéene waxtaanee wàllu pétrole gaz bi dong, waaye Ablaye Diop xaw ma lu muy tox leneen. Ñu jàpp ne daal monsieur Manar Sall, directeur général bu Petrosen Trading et Service, ci wàllu pétrole gaz bi, ni mu ko ni waxee, li ci ëpp solo rek mooy fexe ba waa Sénégal yëg ko. Yëg ko ci gàttal mooy lu ci mel ni gaz ak pétrole, daal di wàññi lii nga xamante ne mooy dépense yi bu baax ci askan wi. Valorisation bi moo ëpp solo. Ñu des ci fànn woowee, wàllu pétrole ak gaz, dem ba Fatick ak conseil régional ba fa de.
De la jeunesse diggam ak ñi nga xamante ni ñooy experts yi Woodside. Amoon na ndaje moo xamante doxoon na seen digg ci ndimbaluk Forum civil, muy ndajeem laaj ak tontu ci wàllu projet bi jëm ci exploitation pétrole bu Sangomar ak it askan waak seen njaaxle ci li nga xamante ni moo ca mën a tukkee ne ay njeexite yu bon ci ñoom ak environnement bi. Aminata Goudiaby.
Pétrole bu Sangomar, suñ sukkandikoo ci déclaration yi nga xam ni moom la kilifa yi def bu yàggul dara, daañu commencé di ko exploité. Waaye nag ba léegi nii askan wi dëkkee région bu Fatick dañuy am tiitaange, dañuy ragal ay njeexital ci activité économique yi ñuy def ak itam ci alam gi. Cheikh Day Faye moom mooy président conseil régional de la jeunesse bu Fatick.
Am na rapport boo xam ne mu ngi woon ci net bi, mais bi ñu ko parcourir am nañ inquiétude. Plan de gestion bi ñu prévoir, mais surtout engagement yañ jël ci en termes de compensation au niveau des populations en tout cas potentiellement impactées, am nañ jaaxle.
Conseil régional ak Forum civil nag ñoom dañoo ànd organiser ak waa Woodside am ndaje moo xam ne dañ ci doon waxtaanee lépp loo xam ne rek moom moo jëm ci étude d'impact environnemental. Woodside nag moom mooy entreprise bi nga xam ni moom moo war a exploiter pétrole Sangomar bi. Birahim Seck moom mooy coordonnateur bu Forum civil.
Ay experts yoo xam ne dañoo jóge ci Woodside pour ñëw expliquer leen lan mooy étude d'impact environnemental bi, lan moo ci tukkee ak lan moo nekk ci biir plan de gestion environnementale ak yeneen plan yi, muy plan de gestion des déchets wala plan d'intervention également en cas de catastrophe, lan moo ci nekk pour ngeen xam la vraie information.
Waa Woodside nag def nañu ay présentation yu bëri ngir dalal xelu askan wi, waaye nag Forum civil li muy sàkku ci ñoom mooy mu gën leen a jege, gën a xam seeni bëgg-bëgg bar tiitaange gi nga xam ne moom moo nekk ci ñoom mën a dañ. Birahim Seck.
Donc rôle Forum civil mooy fexe ba nga xam ne Woodside day wax li mu xam, population également wax la ñuy dund, pour ñu trouver également benn terrain d'entente. Ah, présentation yi si jot a dégg nag, Woodside wax na, ñoom dinañ apprécier xool ndax li Woodside wax méngoo na ak ñoom li ñuy dund wala également méngoowu ko. Forum civil di continuer pour jouer benn rôle intermédiation entre entreprise bi di Woodside Sénégal ak la population de Fatick, pour que bépp jafe-jafe boo xam ne dara naa judd ci wàllu exploitation pétrole bi, ñu mën ko artu balaa muy ñëw.
Activité bi nga xam ne nag conseil régional de la jeunesse moo ko organisé ànd ceeg waa Forum civil, ñi ngi ko def mu aju ci programme bi ñuy woowee USAID Traces. Ñi ko financé nag ñoom ñoo di waa USAID. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf soxna Aminata. Ñu des ak wàllu environnement beeg jëwriñ ji nu ko dénk, monsieur le ministre Daouda Ngom, mu ngi woon ca penk bu Sénégal, ca Santamba. Diggée na fa ànd ak askan week borom yi xam-xam foofee ngir méngale gis-gis yi ci wàllu xeex bi jëm ci lépp luy posone Falémé gi, naka noonu it luy yàq yaxeet àll bi foofu di domaine foncier bi ca ñenn warlu ko ñu may ñuy wër ak gasum wurus ci anam yi dëppoowul ak yoon, muy orpailleur clandestin. Kédougou, Ibrahima Diamé.
Bariwaayu jura clandestin yi jur na yàqu-yàqu yu jéggi dayoo ci dexu Falémé bi, li ko jëlee ci Satadougou ba Farandi, jaarale ko ci Boboti, Garéboria ak Sansamba. Fépp foo dem, yàqu-yàqu yi moom benn la. Utum urus bu métti bi yàq na gàncax gi feeti woon ci boori Falémé bi. Daouda Ngom mooy ministre bu environnement ak transition écologique.
Composante environnement yëpp moo touché wu. Ndoxu Falémé bi tey, li ñuy wax matière en suspension, dafa tax yeneen ay rabu àll du ay njanaaw duñ ci mën a dëkk, lu demee ni poisson yeeg yooyu. Te loolu problème dëgg la. Te Falémé bi dafa am solo parce que Falémé bi mooy affluent fleuve Sénégal bi gën a rëy. Te boo nee fleuve Sénégal, lac de Guiers, boo nee lac de Guiers ne approvisionnement en eau du Sénégal. Donc pour te dire que dafa am importance ci ñun. Et li ci metti mooy souvent du ñu fi dëkk, ñu jóge feneen la ñëw di yàq àll bi. Dëkkuñu fi, dañuy ut si xaalis. Buñ demoon ba dara amatu fi itam ñu dem. Donc du ñu nangu nag ay nit jóge feneen ñëw di yàq sunu àllam.
Lii moo waral tukki nemmeeku kii di ministre de l'environnement pour seet yan xeetu matuwaay la gouvernement bi nar a jël. Daouda Ngom mooy ministre bu environnement ak transition écologique.
Ay jafe-jafe la yoo xam ne gis nañ ko. Te dinañ ci gouvernement Sénégal dina ci jël mesure yi mu ci war a jël. Parce que déjà le ministre des mines, le ministre en charge des mines waxtaanoon na ci ak man. War nañ fi ñëw une mission conjointe boo xam ne moom moo koy organiser. Dinañ fi ñëw ensemble avec le ministre de l'hydraulique aussi, waxtaan ak toutes les parties prenantes.
Pour ñu gën a mën a jaamaarloo ak bi xeetu pollution bu nekk ci Falémé bi, fokk état yi bokk ci kuréel bu OMVS déggoo ci ay matuwaay yi ñu war a jël pour aar Falémé bi ak gàncax gi. Ibrahima Jabaxate, Kédougou, RFM.
Jërëjëf Ibrahima Jabaxate. Lu jëm ci wàllu moom boppam ci dund, Sénégal mën na caa yegg. Loolu nag mooy yàqin bi nga xamante ni monsieur le ministre bi ñu dénk mbay mi am na ko, docteur Mabouba Diagne. Diggée na it dok lépp loo xamante ni mooy chaîne importation bi, fexe ba jéggaani gi wàññi ko bu baax ci réew mi. Loolee mu ngi ko xamle jamonoy ndorteel ak foire internationale bi ñu jagleel mbay ak lépp lu tukkee ci càmm gi. Exposant yi rafetlu loolu ay kàddoom. Oumar Mbow.
Fiara bu njëkk sous l'ère Bassirou Diomaye Faye, Fiara agriculture bu njëkk ñeel ministre bi di Mabouba Diagne.
Doléance yu njëkk jugee ci bile exposante.
Khady Samba, man baykat laa, may yëngatu lépp lu jëm ci bay ak transformation. Moom monsieur le ministre, dama ko ne ñun ay transformatrices lañ, ay baykat lañ, et dañoo soxla ay usines de transformation région bu nekk. Nee naa ko ba sama dëkk muy Bargny, ñun kànja la ñuy am foofu. Kànja boobu mën nañ ko def beaucoup de choses, ba ci chips kànja, parce que loolu découvrir naa ko. Donc dama ko wax ne nañ fexe ba région bu nekk ñu am des usines de transformation, et que mu rafetlu ko, mu ne bon, moom dégg na lu ñu wax et que dina def tout pour jàppale ñu en tant que jeune et en tant que femme.
Ay fukki fukki stand yi nga xamante ni ay produits bio, lu ñuy lekk ak yeneen produits yi nga xamante ni am na solo lool moom lañ fay daal di wone. Tax jëwriñ bu ñu dénk wàllum mbay mi nekkoon Sénégal am na lu bari li nga xamante ni réew yu bari amuñ ko ci lu jëm ci wàllum gàncax ak li nu mel. Ci noone nag la Mabouba Diagne jàpp ne souveraineté alimentaire lu war a am la fii ci Sénégal.
Dafa dal xel ndax stand boo dugg gis jigéen ñi, gis góor ñi, nga gis rôle bi ñuy jouer ci transformation bi au-delà de la production. Mooy firnde ne suñu góorgóorloo liggéey ensemble, autosuffisance mën naa am. En tout cas man de, au nom de notre gouvernement, ñoo ngi engagé wu que ne on va continuer de travailler la main dans la main avec tous les acteurs pour relever défi autosuffisance alimentaire bi avec les contraintes du changement climatique.
Foire internationale de l'agriculture et des ressources animales daal dina ubbi ci ab ambiance bu neex lool, te noonu la fay tëddee ci diiru 4 fan.
Mu nekkoon reportage Oumar Mbow ci ubbiteeg FIARA 2024 bi ñu koy jaajëfal bu baax. Waxtaane wàllu wér-gu-yaram ak bànqaasu SAMES ak SUTSAS ba ca SAMU. Ñoom nag dañoo dogal grève 2 fan, alarba ak alxamis ju ci ne ci weer wi. Syndicaliste yi la ñuy ñaawlu, ñu ne mooy ñàkk yëgu direction générale bi ak it ay jafe-jafe lenn ci liggéeykat foofee fa ñoom moo waral seen ak yëgloo grève boobee ñu fas yéene léegi ci weer wu ca ne, alarba ak alxamis ja, ñu banque yoxoy ci liggéey bi. Docteur Mohamed Traoré la ñu ci àndal, mooy secrétaire général section SAMES bu SAMU. Ñu teewlu ko ak soxna Awa Mbaye.
Ñàkk waxtaan tax nañu décrété woon benn grève bu 2 fan. Ginnaaw loolu nag la ñu autorités yi woowaatee, ñu dem toogaat ci table négociation yi. Waaye gis nañ ni que daal lu ko tàmbalee ci suñu directeur bi moom, boobu ba léegi fa mu taxawoon fa la taxaw, amul benn tànk wala benn jéego bu mu dox pour soppi suñu dundin biir SAMU national wala pour jéem a jëmale kanam suñu nekkin biir SAMU national. Lu weesu loolu tamit, autorités yi nga xamante ni moom la ñu ministre bi booleel ñu waroon waxtaan ak ñoom, fa lañ nekk ay promesses yu dul jeex, lu amul bopp amul genn. Donc ginnaaw loolu nag moom ñun ñu koy naqarlu, di ko mettitlu, di gis ñàkkal fayda bi ñu ñàkkal fayda. Ci lañ delluwaat waxtaanaat suñu biir, taxawaat temm ne suñuy condition de travail bu soobee Yàlla dinañ ko changer ci nii wala ci naa, parce que ñun population bi moo ñu tax a jóg. Te boo defaree condition de travail yu liggéeykatu SAMU yi, defaloo ko waa SAMU kese, waaye da nga koo defal population bi. Donc ginnaaw loolu ci lañ décidé fas yéene waatee dem grève 48 heures, waaye bii pas du nekk 48 heures boo xamante ne rek dañ koy def mu jàll, waaye mercredi ak jeudi wu semaine bu ne décrété nañ grève 48 heures boo xamante ne respect urgence primaire kese lay doon fii yokk weer. Lu ko mooy bu nu amul réponse bu dal xel, tontu bu dal xel fii la boobu, dinañ gën a yokk mbir mi ba mu gën a metti, ba autorités yi ci war a jot yëpp dinañ ci jot, ñëpp dinañ ñu dégg.
Directeur bu SAMU ne waxtaan yaa ngi wéy ci ministère de la Santé, waru ko saafara gi naka noonu. Terewul nag da caa am lenn ci revendication di càkkuteefu liggéeykat yi loo xamante daa wees mën-mënu SAMU. Directeur ba professeur Mamadou Diarra Bèye ak Adja Awa Mbaye.
Direction bi mënul wax ak ñoom parce que ci waxtaan bi suñu ko yóbbu dafa kawe. Ni revendication yi yu si bari ci direction yi nekk ci kaw SAMU la dépendre. Ñun déplacé nañu discussion bi foofu. Defe naa fii ak 2 weer taxawuñu, ñi ngi nekk di waxtaan ci point yi, di apporter ay solutions, mais yombul nag. Xam nga SAMU nag dafa yegg foo xamante ni dafa commencé am doole. Travailleurs yi dañuy xaw a bari. C'est tout à fait normal que ñu organiser wu en syndicat pour réclamer seen droit, pour réclamer également de meilleures conditions. Mais j'avoue que tous ces problèmes, li ko waral mooy moyens yi nga xamante ni dañ ko jox SAMU dafa tollowul ak mission bi mu am, parce que mission bi rëy na trop, mais moyens yi nga xamante ni moom la ñu jégleel SAMU bi mu amee ba léegi, moyens yooyu dafa doyul. Te ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy jiite nag, ñun ñooy def suñu Xar suñu tànk tubéy malgré moyens matul, di jéem a daboo, di jéem a régler yenn problème bi. Mais là mënuñu ni dialogue amul, parce que dialogue bi ci biir ministère de la Santé lañ koy defee te taxawul boobu ba léegi. Ñu ngi tax benn comité interne boo xamante ni mi ngi waxtaan ci point point par point. Ajjuma bi passé rek, 15 heures ba presque 21 heures, dañu toog avec tous les syndicats, avec tous les représentants, avec toutes les directions concernées, di waxtaan ci problème yooyu benn par benn. Ba pare sax jël ay dates yoo xamante ni suñu war a gisewaat pour xool ñoom li ñuy mbëbët, fan lañ ci toll ak yan solution lañ ci apporté. Et j'avoue que diggante waxtaan boobu ak tey nii rek, defe naa ni presque point yi nga xamante ni ñoom soulevé woon nañ ko yu bari, ay solution ñu ngi nekk di ko wut.
RFM Sport.
Sport gi, Malal Junior Diagne, maa ngi lay ziar, Malal.
Maa ngi lay delloo ziar, Adja Sall.
Bismillah.
Nu tàmbalee ak 23eel bi journée championnat Sénégal. Démb Jaraaf dem na ca Mbour, daan fa Stade de Mbour 2 bal si dara. Ndam loolu dafay tax ba Jaraaf wéy di tongal ñii di waa Teungueth FC ci njëkkante bi ñu njëkkante ngir dégg daal di doon champion du Sénégal. Loole tax na ba Malick Daf, entraîneur bu équipe bu Jaraaf bi, jàngat li xale ma ne ba noppi ni bu kenn naagu ndax yëf yi jeexagul.
Xamoon nañu adversaire bi équipe bu coriace la, dafa naqaree jouer à domicile. Xam nañu du perte lu bëri, mais kenn du ko gagné lu bëri. Donc ñëw nañu ñun at tàmbale wan nañ ko dañu bëgg gagné, parce que fekk nañ ko jël ko ci kaw. Je pense que logiquement la ñu dugal but. Après am nañu seen temps fort, ñoom joué nañu, mais je pense que on a bien géré. Après, à la mi-temps, j'ai apporté les correctifs, j'ai fait des changements, l'équipe était mieux en place. Par moment, tactiquement, on les a laissé le ballon, on a bien joué, on a marqué le deuxième but. Donc les choix ont été bons, la logique est respectée, je rends grâce à Dieu. Bon, c'est parce que sama xale yi dañu concentré ci match bi début jusqu'à la fin, ils ont respecté les consignes à la lettre. Li ñu leen waxoon yëpp def nañ ko. Donc je pense que c'est un match parfait, on a gagné 2 buts à 0. Day tax ñu xam ne championnat bi jeexagul, nit ñi gën a am yaakaar, xam ne li ci kanam nañu bàyyi xel équipe yi rek ba ci kanam, incha Allah, voilà.
Ñii di waa Génération Foot, ñoom ñu ngi wéy di am ay jafe-jafe ndax bi mooy seen juróomi-teel bi yoon bu ñu leen di dóor ci atub ren ji. Pikine moo def loolee, moo leen fekk ca Thiès ga ñu leen dalal ba noppi dóor leen 2 bal ci dara. Loole tax ba fu mu ne nii Pikine moom dina des di wéy ci Ligue 1 bu Sénégal ak lu munti xew fii léegi championnat bi jeex. Joseph Wagan Senghor mooy ki leen ci tàggat.
Victoire bu am importance parce que tey mathématiquement mootuñu wàcc. Donc on va jouer plus libéré reste championnat bi. Comme j'ai dit, maintien, on nous demande de nous maintenir. Nous, on vise le top 5. On est dans le top 5. Pourquoi pas aller chercher la troisième, la deuxième, la troisième place? C'est bien possible. Oui, le podium, c'est bien possible. Il reste 9 points à prendre. Donc nous, aujourd'hui, on va continuer à s'entraîner. C'est comme si on devait descendre ou bien comme si on devait gagner le titre. On va duñu relâché wu. On va se reconditionner, liggéey pour atteindre suñu objectif mooy uti podium bi. Je crois que c'est possible. Tey xar kanam bu ñu wonee xale bi ñu ko ne nii, on peut encore avoir d'autres victoires. Félicité xale yi deuxième victoire bi ak képp ku bëgg a Pikine, sympathisant Pikine yi ñu nekk diaspora bi, ñu nekk fële syndicat, ginnaaw raay, et cetera. Tout le monde, tout le monde, tout le monde, tous nos supporters qui nous ont accompagnés pendant toute la saison. Et on leur donne rendez-vous encore ñu gunge bi ba la dernière journée.
Ñu wéy ba léegi ci championnat Sénégal bi ak waxtaanee footballu réew mi, muy Coupe du Sénégal. Xam nañu lu jëm si tirage au sort huitième de finale yi. Nu ni am na ci jongante yu am maana yu ci mel nag ni Sakar Sacré-Cœur ak waa Jaraaf bu Ndakaaru, Teungueth FC mi jiite Ligue 1 ji ak waa Snaps Excellence bu Thiès. Ñii itam di waa Ferru de Foot daañu laale ak waa Douane, Kaffrine ak Mbour, Petite Côte, Casa Sport, AS Pikine. Loolu jongante ay équipe Ligue 1 la. Dial Diop Walidane bu Thiès, Kër Madior laale ak waa Jeanne d'Arc bu Ndakaaru, Jamono Fatick jongante ak waa HLM Dakar. Football bi ci wàllub jigéen yi, ñu jàpp ne équipe nationale bu jigéen bi dina laale ay jongante xarito ak ñii di waa Afrique du Sud. Ci Thiès lañ ko bëgg amal, 31 fan ci weeru mai bi mooy jongante bu njëkk ba. Buñ ca tegee yeneen 3 ci fan, muy 4 fan si weeru juin, ñu daal di laalewaat. Ñoom nag dañu bokk ci waajtaay yu ñuy waajtaay seen i jongante yi war a ñëw. Si góor yi moom, ñu ngi jëm ci ñetteel ak ñeenteel bi journée éliminatoire Coupe du monde 2026 ca Canada, Mexique ak États-Unis. Noonu Sénégal dina laale ak RD Congo 6 fan ci weer wi di waaj a dikk ca Diamniadio, ca stade Maître Abdoulaye Wade. Bu ca noppee 3 fan, mu daal di dem fële ca Nouakchott, ca réew Mauritanie, ngir jongante ak waa Mourabitoun yi. Ñu waxtaanee leneen itam si football bi ci bitim réew, moom moo di njeexitalu championnat Angleterre bi ak lu jëm seen 37eelu bi journée championnat. Nu ni démb Liverpool dafa mëne woon Aston Villa 3 bal ci 1, wante ci njeexitalu jongante ba ci les Villains yi sëkkatal leen ba daaj leen sama yeneen ñaar ñu daal di kon tembo. Noonu la ñu texale ko, ku nekk am ñett si kanam morom. Tey jii ñii di waa Manchester City ni jiitu te yore raw gàddu gi dinañu dalal Tottenham di équipe Pape Makhtar Sarr, doomu Sénégal bi sax. Supporter yi dañ ko daal di kon teer woon foofu nag, génnee ay drapeau Sénégal di ko sàkk mu ñëw photo ak ñoom, daal di koy won ni daal Am nañu cofeel ci moom, wante supporters yi la ñu bëgg mooy Manchester City dóor leen tey jii. Su daa ji defee day daal di am taxawaay bu dëgër ngir nekk champion, ndax ñoom dañuy wujjee ak waa Arsenal, te ñoom ñu gis ni City dóor leen nekk champion moo gën ñoom ñu dóor City, Arsenal nekk champion. Kon wujje bi tar na tar woo xam ni foo ko natt ca Angleterre, foofa weesu nañ ko. Ajasan ñu jeexaleeg wàllu handball ci U18 yi. Ñu ngi waajal, ñu ngi si sax jongante bi si li ñu dubbee IHF Trophy. Sénégal nag lu mu bëgg mooy jëlaat titre am ci loxo Guinée bi ko daanoon ca Mauritanie, waaye démb dañ leen daal di daan seen jongante bu njëkk. C'est daan boobu nag seen diggante la ak ñii di waa Guinée. Kay leen di tàggat di Mame Ngor am na lu mu jàngat ni loola moom moo tax ñu ñàkk.
D'entrée dañu ñëw suñ premier match d'entrée ak waa Guinée, ñu gagné ñu. C'est vrai que moom moo newoon suñu adversaire direct, moo newoon suñu adversaire direct nag. Donc ñëw nañ booy commencement bi stress bi, booy dañu tiitoon. Man je dis que dañu tiitoon quoi. Début bi ñu ñëw xamuñ lu ñuy def. Loo wax ñu ne la waaw, nga dugg nga gis leen ñu ba ñu lay xool ci biir bët. Là je dis que je les comprends, dama leen comprendre. Donc mënuñ ci dara. Premier mi-temps bi damay naan gàcce ngalaama xale yi, parce que premier mi-temps bi Guinée 10 points d'écart la ñu door. Mais nag lu ma ci gën a métti mooy que dañ ñëw jouer ak équipe Guinée boo xam ne dañu yàgg ci U18. 2 ans yi passé yëpp, équipe bu ma joué nii ñoom laa joué loon il y a 2 ans en Guinée. Xam nga loolu ça pose vraiment problème, loolu beneen problème la. Donc loolu la ñuy war a jàppale pour ñu xool fraude yi. C'est vrai que métti na parce que premier match la, waroon nañ ko mun a gagner. Ndax dinañ am espoir pour jël titre bi? Ah, yaakaaruma ko nag, parce que fii Guinée pour gagner leen dina métti trop, dina métti trop. Et là je dis que ñun rek ñoo nekkoon ci tànk mën leen gagner. Mais nag je dis que sport la, lu nekk nag mën na am. Mais fu mu toll nii léegi dootuñ calculer kenn, ñun dañuy ñëw pour gagner suñu yeneen match, ñaan Yàlla Guinée trébuché, Guinée faxasalu, ñu jàll ci kawam. Moo taxoon ñu defoon tout nag pour bañoon mu mën ñu ay 10 points d'écart. Ñuy ma ne xale yi nañ wàññi score bi rek, parce que puisque championnat la, raw gàddu la. Noonu la demee. Suba la ñu war a jouer ñu nag Mali, incha Allah, 19 heures.
Tubarkalla, Alaaji Asan.
Malal.
Tabaski ji mu ngi jege si de.
Jërëjëf Malal.
Am nga ay ñetti abdu yu bu weex ak bu ñuul.
Pour tabaski.
Nga may ma ñetti abdu yi, ma kuppati ko bii, ma def ko turki njaarim bii ci biir, bii ci kaw. Mu ne sañse.
Pendant que tu def ko càngaay.
Déedéet, càngaay bi du ma ko nangu.
RFM, rajo askan wi.
Ñu egg ak yéen ci chronique culture beeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Ñu wax lu soxal littérature ak téere bi di Tombeau pour Kiné Gadio bu Boubacar Boris Diop. Ñu daal di ko présenté waat bi la yoon ci lu jëm ci rentrée littéraire des éditions Jimsaan, muy ñaareeli roman bu bindkat bi. Mu jagleel ko nag ñi ñàkk seen bakken ci surux bateau le Joola. Téere bi kon di dellusiwaat ci jaar-jaaru ab soxna nekk moom it bindkat, ñàkk bakkenam ci jéeya boobule. Salamata Ousmane Diallo.
C'est un hommage à Kiné Gadio.
Histoire am ak Kiné Gadio mu ngi tàmbali ci roman boobee ñu tuddee Bàmmeelu Kocc, te ñu bind ko ci kàllaamay wolof. Foofee lu auteur bi daal di tàmbali am cofeel ci digganteem ak personnage bi di Kiné Gadio. Ci noonee la daal di am xalaat jagleele ko benn téere boo xam ne ci moom képp lay wax.
Quand il y a
Ci sama xalaat, suuxub bateau le Joola daanaka dafa am lu bëri loo xamante ne daf ko yóbbaale ci Sénégal nag niñ ko xamee woon ci série ak yi ni mel. Symbole Sénégal Kocc Barma, ndaxte boo ko waxee rek ñu ne la Sénégal. Waaye man nag yaakaar naa ne Kiné Gadio moom day gën a firndeel Sénégal li muy doxee.
De la portée haut.
Ci téere bi ñu tuddee Tombeau pour Kiné Gadio, maanaam bàmmeel ngir Kiné Gadio, bindkat bii di Boubacar Boris Diop mu ngi ci daal di wax it musiba mbaaba kumba boobee amoon ca bateau le Joola, te nga xam ni lingeeram bi mu ngi ca bokkoon.
Pourquoi Kocc Barma? Ça
Dama dem ba seetlu ne bi muy bind sama téere bu njëkk, kii di Kiné Gadio moom nag daf ci amoon wàll bu am solo. Man mi sax dama dem ba bëgg ko bu baax a baax, ndaxte dafa nekkoon koo xamante ne ci benn wàll bi da doon jaay boppam, ci beneen wàll bi poésie la doon def. Moo tax nag ma ne dinaa ko jox lépp lu mu yeyoo. Moo tax ma ne dinaa ko jox lépp lu mu yellool.
Je me suis rendu compte que ça doit être Kiné Gadio.
Boubacar Boris Diop, waxtaan bi mu ngi ko daal di sekkoon ak ñaari kàngam.
Kàngamu littérature sénégalaise ku ci mel ni Mohamed Mbougar Sarr ak professeur Ibrahima Wane. Waxtaan bi daal di ànd ak lecture yenn extrait ouvrage bi ak jokkalante digganteem ak mbooloo mi.
Ne peut exister que dans l'imagination de Boubacar Boris Diop.
Présentation roman Tombeau pour Kiné Gadio ñu ngi ko daal di amal ci jamono bi ñuy def rentrée littéraire bu maison d'édition Jimsaan, ci teewaayu bindkat yu mag ak ay politiciens.
Maison culturelle de Yang-Yang nekk ci département bu Linguère fas yéene amal journée portes ouvertes bu musée de l'histoire du Jolof dimanche gi ñu dëgmal. Mbébét bi nag mooy fexe sensibiliser élèves yi waaye itam étudiants yi ci patrimoine historique u Jolof. Ñu fas yéene kon amal ay découverte ci yenn site classé wu patrimoine historique boobule. Activité bi jàpp nañ ko bu 14h ci ngoon jotee. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture.